العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne amul benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla, waaye di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn mu nekk suñu yonent, nekk ki màgg si ñun, waaye moom la Yàlla tànn yénni ko si diina dëgg te mooy lislaam. Diina jooju mu feeñ ci kaw diina yépp, donte ñi nga xam ne ñoom ay yéeféer lañu, bëgguñu diine jooju feeñ. Mbokki jullit yi, mbokki ñi ànd ak ñun ci chaîne bii di Al Misbah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaye ñoo ngi jagleel nuyoo it ay mbokk yoo xam ne nii bis bu jot dañuy topp émission bi te dëkk fu sori, dëkk boori dëkk boobu ñuy wax Ngaay. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom it bu baax a baax, ndax ñoom ñu am yitte lañu ci émission bi di ko topp, dañ koy laaj sax léeg-léeg. Kon ñoo ngi leen di nuyu yéen. Xam naa buñ ci tuddee ku ñuy wax Ndey Demuta Sekk ak Ndey Dëgën Sekk ak ku ñuy wax Fat Ñang rek dana doy, ñoom ñu yóbbaale ñëpp. Léegi nag tey ñoo ngi continuer ba tey ci ñaan yi nga xam ne moom moo nekk ci ñaanuk taaya. Ba tey ñaan gi it manees na koo jàng ci taaya, muy rabbana atina fi dunya xasana. Xam nga ñaan googu ñu bari mokkal nañ ko, waaye ba tey mën naa dugg ci taaya. Xam nga ñaan yi yu bari ñu bari ci yeneen feneen lañ koy ñaan, waaye ndekete yoo yëguñu woon ne mën naa dugg ci taaya bu mujj te du yàq sa julli. Muy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaban naar. Rabbana, yow suñu borom, atina, yàlla na nga ñu jox, fi dunya, si àdduna bi, xasanatan, yiw, yàlla na nga ñu defal si àdduna yiw, waaye it wa fil axirati, ak si alaxira, yàlla na nga ñu defal it si alaxira yiw, wa qina azaba naari, yàlla na nga ñu fegal mbugalum safara. Ñaan gi yonent bi nee na ñaan la goo xam ne nii dafa ëmb lépp. Nee na ñaan googu boo ko ñaanee sax doy na sëkk sa ñaan yépp, muy rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaba naar. Ñaan googu koy ëmb na lépp. Yàlla, àdduna bii ñuy dund, lépp lu yiw yàlla na nga ñu ko ci defal. Àllaaxira gee ñu jëm, lépp lu yiw yàlla nañ ko fa defal, te yàlla na nga ñu musal ci safara. Loolu ñaan googu koy lépp la ëmb. Moo tax bari na lu ci yonente bi doon ñaaxee ni dee leen wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina azaba naar. Nga teg si ñaan gi ba tey wa auzu bika min fitnatil mahya wal mamaati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masiixi dajjal wa min azabi naari wa suu'il masiri. Nga teg si loolu si ñaan gi nga xam ne moom ngay ñaan si ñaanuk taaya, mooy ne wa auzu bika, Yàlla maa ngi muslu si yow, min fitnatil mahya, si fitnay dee, fitnay dund. Maanaam Yàlla, dund gii may dund, Yàlla boo ma si defal ay fitna. Waaye wal mamaati, ak fitnay dee. Xam nga ñaar yooyu rek ku ko Yàlla defal, maanaam Yàlla lépp luy fitnay dund yàlla nag ma ko soril, yàlla nag ma si musal, ak fitnay dee yàlla nag ma si musal. Ñaan googu jar naa ñaan, te ñaan gii bokk na si ñaar yi ñuy ñaan si biir taaya. Wa min fitnatil qabri, ak si fitnay bàmmeel. Fitnay bàmmeel yàlla nang ci musal yow Yàlla. Waaye wa min fitnatil masiixi dajjal, ak fitnay masiixu dajjal. Masiixu dajjal nag mooy képp koo xam ne nii rek day réeral nit ñi, noonu lañ ko tënkee, kuy sànq nit ñi di leen réeral, moo xam anam boo leen mën a réeralee nag, yow yaa ngi bokk si masiixu dajjal. Moo xam si yoonu diine nga leen di réerale ba ñu sànku, nga leen di wax naka su dul noona, moo xam si leneen nga leen di réerale, waaye lépp looy sànkee nit ñi rek ba dootuñu talati seen diine wala ñuy topp leneen ba fàtte seen diine, kooku masiixu dajjal la.
Yàlla na nga ci musal, nga ñaan ko sag biir ñaan si sa taaya. Léegi nag fii ma am benn leeral bu ma la si leeral, moo di ne taaya bi gën a siiw te ñu bari di ko def, moo di ne ginnaaw bi nga waxee taxiyaatulillahi zakiyatulillahi ba ngay yegg abduhu wa rasuluhu, nga daal di si teg salaatul ibrahimiya, allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, ba mu jeex, nga daal di si teg ñaan gii ma wax ni: allahuma a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil qabri wa min fitnatil masihi dajjal wa min azabi naari wa su'il masiri. Nga daal di wax asalaamu aleykum sa ndijoor, asalaamu aleykum sa càmmoñ. Boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy surtout nag salafu saalix yi, maanaam nit ñu baax ñi dëgg, ñaan yi dañ ko daa faral di def ci seen taaya. Léegi nag xanaa bu ñu paree foofu, dañ leen wax ñaan yi nga xam ne dañ koo sib nag ginnaaw bi ngay julli. Am na lu ñu sib si julli, mooy ginnaaw boo ñaanee, ginnaaw boo defee sa ihram ba pare. Ihram nag, ginnaaw boo defee sa kàbbaruk armal, ñaan yii ñu la wax yëpp sib nañ ko nga def ko si julli. Maanaam nga ni allahu akbar, nga kàbbar kàbbaruk armal, maanaam kàbbar bu njëkk bi, jël ñaan yi yëpp jiital ko, sooga tàmbali sa faatiha ak sa saar. Lii moom sib nañ ko si julli, ndax dañuy bañ nit ki it kàbbar kàbbaruk armal, jël ñaan yi yëpp daal di koy def. Kàbbaruk ihram mooy kàbbar gi ngay dig duggee si julli gi. Comme que sib nañ ko foofu nag, bu ko fa def. Foofu am na ñaan yu fa yonent bi doon ñaan, incha Allah dinañ ci ñëw ak yéen, ndax dañuy bañ mu jaxasoo kii. Bu waxee allahu akbar, am na ñaan yu gàtt yu muy ñaan, soog a wax a'udhu billahi mina shaytaani rajim si suuf, bismillahi rahmaani rahim, daal di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan yooyu dinañ ci ñëw, ndax dañuy bañ ñu dugal ko fii mu jaxasoog ñaan yi ngay def si julli. Mu ne wa qabla al qiraati, ak la jëkk ngay jàng, boo kàbbaree bala ngaa jàng fatiha ak saar, mu ne sib nañu it ñaan yi nga dugal ko fa. Wa du'aa fi asnaa il fatihati, wala si biir fatiha ngay jàng fatiha ba si yàgg nga dugal ak ñaan, loolu sib nañ ko. Wa asna as suurati, wala si diggu saar wi nga tàmbali saar wi, saar wi jeexagul nga jël ay ñaan dugal ko si diggante bi, mu ne loolu sib nañ ko si julli, bu ko kenn def. Mu ne it naka noonu wa du'aa fi rukuu'i, ñaan yi nga rukoo di def ay ñaan, sib nañ ko. Rukoo moom, boo rukoo sabbaa rek ngay def, subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi ngay wax ñetti yoon. Waaye moom rukoo moom bul fa ñaan, sib nañ ko nga ñaan fa. Mu ne wa du'aa ba'da tashahhudi awwal, ak ñaan yii nga def ko si taaya bu njëkk bi, sib nañ ko. Kon gis nga bi mu la waxee ñaan yi, wax na fi ñu ko sib, bu ko fa def. Nee na la boo kàbbaree bala ngaa jàng saar wi, bul ko faatiha ak saar, bul fa def ñaan yii moo la ma wax. Booy jàng faatiha ba si digg bi, bul ko fa def. Booy jàng saar wi, bul ko fa ñaan, ndax sib nañ ko. Boo rukoowee, bul ko fa ñaan, sib nañ ko. Est-ce que tuddal na la sujjóot? Déedéet. Kon kenn sibu ko si sujjóot. Boo sujjóotee mën nga faa ñaan ñaan yi yépp. Moo tax léegi la ngay gis ku sujjóot yàgg si sujjóot bi lool, fekk ay ñaan yu bari lay ñaan. Te yonent bi nee na nag ku sujjóot si yéen na ñaan, ndax foofu ngay gën a jege sa borom. Kon gis nga tuddul sujjóot, kon sujjóot bokkul si fi nga xam ne danañ fa sib ñaan. Waaye wax na la taaya bu njëkk bi, maanaam taaya bi bu njëkk bi, xam nga taaya ñaari yoon la si biir julli. Mooy taaya bu njëkk bi ngay def si ñaareelu ràkk bi ak taaya bu mujj bi ngay sëlmalee. Kon taaya bu njëkk bi moom taaya rek ngay def, abduhu wa rasuluhu nga yem, nga daal di jóg. Waaye nag ñaan yi mu la wax yépp nag sib nañ ko sa, buñ ko si sibee kon bul ko si def. Kon Loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñaan yooyu. Mu ne naka noonu it wa du'aau baada salaamil imaami, naka noonu it ñaan ginnaaw sëlmalu imaam bi. Wa sujuudu ala siyaabi, daf lay wax yi ñu sib de. Ginnaaw bu imaam bi sëlmalee, dafa am ñaan yoo war a jëkk a def bala ngaa def ba ekki benn ñaan. Maanaam imaam bi sëlmal na, li ngay jëkk a def mooy, li ngay jëkk a wax mooy allahumma anta salaam, astaghfirullah ñetti yoon, nga ne allahumma anta salaam wa minka salaam ba mu jeex. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Ñaan yooyu nga def sa baqiyatu saalihaat. Waaye yeneen ñaan yii ma la tudda léegi te mu bari lool, ginnaaw sëlmalu imaam bi sim nañ ko. Waaye nag boo paree nag si sa yii nga war a jiital si ginnaaw sëlmalu imaam bi, ñaan gu la neex mën ngaa toog fi nga toog nga ñaan ko. Mu ne wa sujuudu ala siyaabi, ngay sujootit si sa yére, sib nañ ko. Noonu nga sujoot si sa yére, loolu sib nañ ko. Wal busti wa shibhihima, wala sax loo xam ne nii dafa nekk lu ñu tàllal, moo xam yére yi ñu tàllal la, nga sujjóot si, sib nañu ko. Léegi nag baatu sib nañ si bàyyi xel si julli. Lu ñu sib si julli, soo ko defee si julli yàqul sa julli, dana wàññi nag yool bi, waaye soo ko defee sa julli yàqul sa julli. Lépp loo xam ne nii dañ ne sib nañ ko ñu def ko si jaamu Yàlla, def ga moom boo ko bàyyee moo gën, waaye boo juumee ba def koy yàqul sa julli. Wa shibhima, wala yuy nuroog ñaar yooyu. Kon mën nañoo wax ne sax même mbaxane soo ko solee, nga xam ne boo sujootee mbaxane mi day dox sa digganteeg fi ngay teg sa jë ci suuf. Dañoo bëgg nga aj ko ba sa jëbi di dem direct si suuf si, wala si basan gi nga nekk, wala si sijaada bi nga nekk. Moo tax ma ni wa shibhima, ak lu ko nuru ñoom ñaar, mimma fii rafahiya. Mu ne si loo xam ne nii rafahiya maanaam mooy taar taara ngi si, mbubb mi taar taara ngi si, naka noonu morse bi nga fay def wala yu mel noonu. Mu ne nag bi xilaafil xasiiri, su la wuuteeg nag basang. Mu ne basang bokku si de, basang moom mën nga see sujjóot. Moo tax mu daal di indi li ñuy wax bi xilaafil xasiiri, lu wuuteeg nag ak basang. Basang moom kenn waxu la ni bul ci sujjóot, ndax man ngaa lal basang julli si. Kon yii mu la tuddal ni sib nañu ñu sujjóot si, nee na nag basang bokku si. Moo tax mu ne bi xilaafil xasiiri, si loo xam ne nii dana wuuteeg basang. Mu ne fa innahu, naka moom basang moom si boppam, wala sijaada, wala yu mel ni moom, laa yukrahu, kenn du sib as sujuuda sujuud alayha si kawam. Kon loolu mooy liñ doon leeral si wàllu li nga war a sujjóot ak li nga warut a sujjóot, ak li ñu sib ak li ñu sibul, ak ñaan yi fan nga ko war a jàng ak fan la ñu sib nga jàng ko fa. Loolu mooy suñu darsu tey. Su ko defee loolu dañ koy tënk noonu pour yow mi may déglu, loolu nga bàyyi ko xel, su ko defee mu bañ a jaxasoo si yow, ndax yeneen yii ñëw si kanam dafa xaw a nuroog yi ñuy tudd. Moo tax ñu bëgg ko comme que mbir mi nag jàngale la, te dañoo bëgg yow mi ñuy topp, bis bu ñu paree si téere bi, soo ko toppaatee di nga ko mën a jàngale yow sa jëmmi bopp. Waxuma sax nga mën ko, mais da nga ko mën a jàngale. Looloo tax ñu koy tënk ba nga mën koo xam. Di ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.